Maa ngi leen di siyaare bu wér a wér a wér a wér a wér, di leen ñaanal Yàlla sama borom bàyyi leen sunu kanam te wéral leen, kattan na leen ba seen waajuroo fa mu yéene woon a yóbbu yoon wi, yóbbu fa taalibe yi, ngeen ànd koog ñoom te lépp di xewale ki ngëneel, ndax bis bii de mën na ko te ñun ñaan rek la noonu. Kon noo ngi ko ci ñaan ci barke Sëñ Amsatu, Yàlla na ko Yàlla nangu, barke borom Daaru Muxti. Léegi nag ma del si tuuti ci loo xam ne ci sama mbokki taalibe yi di mbokki donga yi ci laa koy wax, muy ñenu féete kaw bay ñi ci mucc di sunuy bàyyi, ñi ngi fii ci jataay bi. Am na ñu ma ci mën a lim, su ma ci limee ñett sax ba ñeent, li ci des mën naa koo dëxëñ ci biir. Xel dana ko mën a àggale te xel mu ko àggale danga ko nangu. Ñu jiital ci Sëriñ Modou Awa Sall di magum ndonga mu mag, teg ci Sëriñ Mokhtar Diop, Sëriñ Ndiaga Ndiir, Sëriñ Modou Mbeng. Ñi ci des ñëpp mooy ñi topp ci ginnaaw. Yaakaar naa ñooñu ma tudd am na ñu leen féete woon ca kaw, waaye nag nekkoon nañoo ak ñoom comme ni ñu toppante woon rek ak ni ko sëñ bi bëggee woon. Ca loolu lañ ne woon ba yëf yi egsi fi mu egsi. Mbir mi nag li ci sëñ bi wax ku ne dégg na ko, ñi ñu ko jàppee dégg nañ ko. Kon ñu jëm koo jëfee te jëm koo saxal te jëm cee ànd ak Pastef ak mbooloo ngir sëñ bi la moom diirub ab jataayam ci dundam lépp loo xam ne mooy ak njabootam lenn lu leen di rax am na ci fiiraange lool. Loolu moom yéen ñi toog jataay bokk ko dund koog man, yéen ñëpp xam nga, ndax ñun mbir mi suñu mbir ñun nee na fi ne kenn raxul, ñun neen ñoo fi ne kenn raxul. Kon luñ fiy wax rek wax ci sëñ bi moom yomb na lool, ñun ñëpp mën nañoo wax ci moom, ndax kenn ku ci ne wéet na ak yow, am fu mu jaar ak yow, am lu mu def ak yow ba nga jàpp ne yow dong yow la Sëñ Amsatu àndal, yow la taxoon. Loolu muy donge yi, muy taalibe bu jokk ci moom, muy njabootu boppam gii, kenn ku ci ne boo lambee sa xol dañ nga lool ci sa xol, jàpp ne Sëñ Amsatu yow rek la fi nekk. Loolu jëfee na lool, doxee na ko ba tey jii nag ñu maase xam ci ne loolee dara soppiku ci. Keroog bañ ko noppee gis day, keroog la gën a man la manoon, keroog la gën a def la mu doon def. Loolu moom ne leen wér kenn. Kon nag nañ fas yéene doon ay taalibe te liggéey bi bu wér a wér a wér a wér, ndax bis bii de day suñ bis boo xam ne buñ ci jàppute adduna si moom ñun ñëpp noonu te gis ngeen coow yi ni mu baree, waaye kenn du dégg kenn ci politique. Sëñ Amsatu kenn musu koo dégg mu woob dongaam, woob taalibeem ne sosoo naa nangam, nañ ma jox nangam. Déedéet, ñaq rek liggéey, doyloo Yàlla suñu borom, tege ci yoonu siraat suñu taqiim, teg nu ci ñun ñëpp ci loolu la dund ba yëf yi egsi fi mu egsi. Kon nag ñun ñi nga xam ne noo ko defee, nan fas yéenee jaar ca tànkee mu jaaroon, fedd li ko laxasaayu wér a wér a wér, jël Sëriñ Xaadim Mbàkke mii teg ko ci sunu kanam ñun ñëpp, te fas yéenee topp ci moom. Lu mu ne lii la, ñu ne lool la, lu mu ne déet, ñu ne déet. Loolu bu ñu ko defee, giñ naaj Sëñ Amsatu fu nu bëgg a àgg danañ fa àgg. Waaw, loolu mu awma ci lenn lu ma ciy weral, lu wér céng la. Waaw, Sëriñ Xaadim moo fi Sëriñ Amsatu, lu coow li bari bari moo fi Sëriñ Amsatu. Ñun ñëpp nan maas topp ci moom, ñun ñëpp nan maas topp ci moom. Ndax man day wax dëgg Yàlla, am njàngat day am naa ko ci léegi léegi lu gën a dolli ko waat ci man, lu ma gën a bégee, lu ma gën a bégee lool. Ndax baas bi de bi ma ci toogee nii ma gis ngeen toogee ko yéen njabootu boppam gi, loolu gën naa dal sama xel, te noonu rek la war a mën a mel. Kon nan ñaan Yàlla sama borom lafal nu ci cat ak saytaane comme ndox. Mbirum Sëñ Amsatu nag ci jàppante ak bëggante ak ànd ak nekk benn, ku ne xam ne liggéey na ci loo xam ne liggéey booba du neen. Kenn ku ne yaay kër kër sa ruq di sonn, waaye sëñ bi moom la mu bëggoon rek mooy am. Lenn lu mu mës a bëgg ci àdduna te suñu borom fekk si ko, loolu amul. Loolu mu suñu borom defal na ko, ñun ñëpp ànd nañ koog moom, dund koog moom. Bi mu fi jógee rek la gën a man loolu. Mbiram amul lenn lu ciy des ginnaaw. Yéen ñëpp, ki ca mag ba ca gën a doon gone, na ñëpp xam ne Sëñ Amsatu li mu bëgg muy yéene ñu àndandoo di xàccandoo di dóorandoo, pas-pas bi benn, bëggante, xol yi benn, loola ñun ñëpp ci la ñuy mujj. Ba ci donga yi nga xam ne ak taalib yi nga xam ne kenn ku ci dala daan defal. Ñun ñi suñ biir da ngay gis nit nga ne accam kii lu ko sëñ bi doyee, boobu xam ne sëñ bi xam ne fa mu jëm ak moom. Kenn ku sëñ bi defal la ba nga ne cot, ñenn ña ngay nodd fa ñu ne, ñenn ña ngay jaamu Yàlla di julli di liggéey yor seen njaboot tëlatuñ ko. Boobu sëñ bi xam ne moom fa mu jëm ak ñoom. Te kenn ku ci da nga daan xool jàpp ne kii sëñ bi àndal kat yaa ko gën, wala daa doon koo xam ne dañ koo war a sànni fële, kenn dutu ko xoolal. Nit ku baax day defare nag, noonu lay mel.
Day xam moom fa mu jëm, yow mi ànd ak moom nag loolu doon su kumpa, mu réer la ba faw. Waaye moom xam ne yàgg yàgg ci ñu baax ñi doo ngay mujj. Bala ngaa faat dugg suuf, lu baax ngay mujje. Mujj gu rafet nag, kuy bëgg a gudd fan, bëgg a dund 80 at ak nangam, mujj gu rafet a tax. Ndax loo weesu woon ci ginnaaw ci sa ndaw, sa 30 at, sa 40 at, boo amee 80 at, bala ngaa dugg ci bàmmeel, suñu borom dana leeral lépp. Kon yàlla nu Yàlla defal fan gudd wàll ku wér ak ku ngëm tentee lii bu wér a wér a wér. Amul lul ëttub sa ñam bii.